Damay laaj, Sénégal mi ngi ci jàmm? Bu foo ne lii neen la. Sénégal kañ la gëj a tegale ñaari match yi di ko nul ci CAN ak lu mel ni CAN ak coupe nga dugal ci benn but? Équipe bi dañoo jaxasoo bu mel ni sama armoire. War nañoo xoolaat suñu bopp. Équipe boo xam ne mënoo gañe Malawi, mënoo gañe Guinée, mënoo gañe Zimbabwe, gañe nga ko mais penalty yi nga dugal. Équipe boo xam ne benn but ci li ñuy wax favori CAN, favori, yaa demoon final daaw, waxuma ko gañe final, yaa demoon final daaw, ren nga ñëw ñu la yaay favori. Lu toll ni Sénégal, sa groupe neex bay bëgg a dee, biñ tirage ñëpp kontaan, yow mënoo sax gañe wu bi dugal but sax mënoo ko face équipe yi, mënoo dugal but. Kon soo génnee foo jëm? Suñ dëkk bi li fi nekk waxuñu ko, mais lii du neen. Mais Aliou Cissé, est-ce que jàmm kat, est-ce que jàmm? Aliou Cissé, man bëgg naa xam kan moo ko jox licence, kan moo ko doon xool pour jox ko licence mu nekk entraîneur. Loolu rek laa bëgg xam, loolu rek laa bëgg xam, kan moo ko jox licence pour mu nekk entraîneur. Xaw ma kan la, mais tooñ nañu. Aliou Cissé, population bi yëpp ay xeex, nee nañ nga wat sa bopp bi. Est-ce que tamit sa bopp bi umuñu du foog ñu loolu la? Ah mais Aliou Cissé, changement bi mu def ci Moussa Ciss lan la? Joueur bi daa blessé bu ngay dugal yi, yow defoo changement yi important, mais yow jox Aliou Cissé mooy entraîneur boo xam ne benn tactique la jëlaam, mooy jouer première minute ba 90e minute. Tenk yaa ngi si banc bi, duñ la mënuñ ci dara ci yow, yaa fi nekk. Ñun suñu latéral baax na, siis dara jotu ko, nga génnee ko dugal Fodé Ballo-Touré, foo ko teg? Cheikh Kouyaté, Pape Matar Sarr ngi si baa bi, wala dalaa tooñ? Lu mu la def Pape Matar Sarr? Daa nangu sa jabar wala lan? Nga woo ko footballoo ko, ban sens la am? Kouyaté jël na jaune, nga bëgg mu footballaat prochain match quart de finale yi, xaw ma huitième de finale bi. Léegi nga xëy tegaat suñu terrain. Pape Matar Sarr lan la fiy jariñ léegi? Lan la fiy jariñ? Ah, quart de finale yaa ngi ñëw, ñu xool ba xam nañ ko footballoo ba pare. Lan mooy nday nga ñuy tegal ñetti milieu terrain? Man en plus li ma si gën a metti metti, ñetti milieu terrain wax, mais ñetti milieu terrain yoo xam ne ñëpp dañuy récupérer, ñëpp ay récupérateur lañ. Relayeur nekku fa, offensif nekku fa, box to box nekku fa. Idrissa Gana Gueye du box to box, Nampalys Mendy moom même chose, Cheikh Kouyaté même chose. Ñoo ñëpp dañuy taxaw di xaar ñu jox leen bal pour ñu génn. Ñun daal man bi ma xoolee yi suñu feuille de match bi damaa jaaxle sax. À part Krépin Diatta, Pape Matar Sarr, amul beneen milieu offensif. Chut, lii de metti na. Li naan ñu ma loo sant muy la wele. Ah, Yàlla baax na, nañ toog muñ rek. Comme que ñun nii lañ koy jàppee ay nul. Daa mel ne la dëgër moom daa mel ne gars yi dañ doon laajte sëriñ mu yóbbu leen ci sëriñam. La dëgër kay lii sa loxo génn si niir yi, niir yu bëri yi. Sadio Mané moom kenn gisu ko tey si terrain bi, kenn kenn xamul fu mu nekk. Bouna Sarr, yow moom amuñu lu ñuy wax lu dul remercier Bouna Sarr. Yow rek yaa fi joueur buy def lépp, joueur boo xam Bouna Sarr da nga koy seetaan, da nga naan kii latéral la wala excentré. Mais Bouna Sarr lan nga? Bouna Sarr day dem day ñëw, day dem day ñëw. Booy bi neex na ma. Leen nag ma metti woon si yow de, ba nga bañee sélection bi kase ma metti woon si, mais instant yi yaa yor équipe bi de, ku la ko waxul day fen de. Équipe bi moom yaa ko téye say loxo. Man est-ce que du ma changé dëkk sax dem dëkk Nigéria? Ah, gaa yi seetaan CAN bi, mais fàtte ngeen Nigéria de. Baax na daal. Ngir Yàlla Aliou Cissé, CAN bu jeexee rek, ngir Yàlla soo ko jëlee sax abal ñu, soo ko jëlee gañee sax abal ñu, ndax yow da ngaa mel ni da ngaa am say joueur bopp quoi. Ay Diao Baldé, Diao Baldé fan la footballati? Cagliari est-ce que day départ sax? C'est ndax Cagliari du ma ko seetaan. Diao Baldé est-ce que day départ foofu? Lu muy def suñu équipe? Ay Thiam, Ibrahima Thiaw, borom tent ba nu mu tudd, jàpp ma sax turam, jarul jàpp ndax dugg suñu teen. Yàlla baax na, ñu yor suñu attaquant, attaquant la yor, daa dugg rek naa leen fi am but nga ñuy tegal ay Diallo. Bu laajee premier match profitwul, bàyyi ko si paa bi, demal ñu suñ Famara Diédhiou ngir Yàlla. Avant ñuy qualifier qualification coupe du monde yi, moom mooy dugal, amical yi mooy dugal. CAN bi ñëw nga ne ah Famara Diédhiou, comme que yaa doon dugal temps yee, may ñu xaar ñu léegi CAN moo lay dugalal. Benn penalty nga am dugal ko, mënoo sax dugal. Ay yow, ngir Yàlla rek, soo jëlee CAN bi jël coupe du monde lañ wax, nga jël CAN jël coupe du monde, ñun jéggal nañ la.
Nga dem. Merci Aliou Cissé, merci rek pour ton cas yow. Ah, yal nañu Yàlla jàppale waaye ñu génn ci quart de finale yi, huitième de finale yi, doo koy wax leneen. Yal nañu Yàlla jàppale waaye, mais lii moom du équipe buy jël coupe de. Ah, baax na, nañ ko jàppoo nii rek. Instant yi équipe bu ndaw amatul de, ñëpp ay ponkal lañ, ñëpp ay reyante pour gagner. Xam nga kañ laa xam loolu? Ca Coupe du monde bala. Rien à dire. Merci, jërëjëf. Man leen di bàyyi ba quart de finale ya, huitième de finale ya.